Noo ngi julli ci yonent bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne sunu sëriñ Xadimu Rasul nee na mooy ngën ji mbindéef, te lépp lu mu am ci moom la ko jële, mu jële ko ci tabaraka wa taala, te mu liggéeyal ko liggéey boo xam ne pay gi ñu ñëpp ñi ci teg suñu bët. Jëmm jooju kenn waru ko caricaturer, kenn waru ko foyee, ndax ku ko def da ngay foyee jullit yépp, da ngay foyee sunu borom tabaraka wa taala, te loolu warul. Kon fokk nu wane ci sunu naqar ci fii nuy jeexale journée yi nga xam ne dañ koo jëmale ci ndoxum Touba. Di sant bu baax Xadimu Rasul nag mi nga xam ne moo waral lépp. Di ñaan sunu sang sëñ Sidi Moxtaar, sunu borom yàggal ko fi, guddalu fanam ba yéeneem ay yéeneem ak i naalam sunu borom eggale ko, mu eggale waale yéene naal yi ak naal yi ña ko jiitu woon. Muy nit koo xam ne moonu dugalaat ci ndox mi, ci jaayante ci ndox mi, ndax suñu maam Sëriñ Saliou Mbàkke moo ñu ko joxoon, digal ñu ñu liggéey ci. Ñuy ci profité nuyu sëñ Saliou si la mi door a egsi, nga xam ne suñu seereel lu bari bi ma tuddee sëñ Saliou la egsi. Kon ñuy sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi jàpp ci liggéey bi démb ba léegi. Moo xam démb ca suba ñi fi daje fees fi dell, di chef de quartier yi, di délégué de quartier yi, ji ñi nga xam ne ñëpp ndox mi da leen a ñor, ñu teew fi teewaay bu rafet. Moo xam it ñi nga xam ne ñëw nañ ci inauguration forage boobu nga xam ne ñoo ko gas ci ndimbalal Serigne Mboup, te la ko jiitu Alaaji Mandiaye Jong mi itam may ñu ñaari forage, muy koo xam ne dafa jaay ay këram Ndakaaru def ko ay forage ci Touba ngir waa kër Sëñ Touba di ci naan. Muy koo xam ne it bis bu ne dana wàccee 20 kaamil, dana ko wàcceelu ak juróom-ñett, muy limi arafi Touba, mu def ko addiyey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, addiyey sëñ Touba ak waa kër sëñ Touba, doog cee teg ak njabootam. Kon ñoom ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di fàttali itam Alaaji Sëriñ Gueye ne ku jàpp ci liggéey bi la. Kon ñi ngi sant, xam nañ ne yéen a ngi ci coono, ndax ñaari fan yoo xam ne toogoo noppalu, xam nañ ne wax dëgg yàlla xaw naa metti, moo tax ñi ci jàpp ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax. Di sant bu baax itam ñi nga xam ne jëf nañu ci. Dañ ciy ràññee ñu néew rek, mooy ku ñuy wax Alaaji Moussa Diouf di commerçant ca fam nekk ci Ndakaaru, dugalal na Maa u Rahmati 2 million. Am na ñeneen ñu def ne moom waa diaspora bi ñi ngi fi, ñu baree bare ñi ngi fi ñoo xam ne indi nañu ay reçu. Jot gi moo xaw a xat, waaye sëriñ si toog moo tax ñu tàmbali tëj gi nii rek, waaye du tëj ndax ku mu neex mën nga fee des, ñu mën a gën a def ay conférence, gën a mën a xamle li xew ci ndox mi. Kon bu ko defee sëriñ Muntaxa moo wax ne sëriñ Abdou Samad doy na ko ci lépp, te it mag la moo xam ne dañ ko war a sakkanal, ndax mooy jëwriñu sëñ Sidi Moxtaar, te gis nañ ne keno bu rëy la ci yoonu murit. Comme jëm na, am na ay ndaw yu mat sëkk ndaw yu ko fi mën a teewal, su nee na sëñ Abdou Samad doy na ko ci lépp, te it nu itam doy nañu ci lépp. Sëñ Basiru Abdul Xudus, jéego buñ mas a seqi rek ànd na ko ak nun, moo sëñ Mat Lo Ngaabu ak sëñ Moustapha Lakaram ak sëñ Cheikh Anta. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay. Di sant bu baax waa Kanzul Muhtadin, soxna Astu Mbàkke moom sëñ Abdullahi ak soxna yi mu àndal yépp di sëti Sëriñ Tuubaa yi, guddi ak bëccëg ñu ngi def seen xel, seen xol, seen xalaat, seen yéene, seen jëf, seen passeef ci Sëriñ Tuubaa. Loolu duñu ko fàtte mukk, ndax am na waxtu yu metti woon ñoo jógoon taxaw laxasaayu jàppale ñu. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen sant bu baax. Daayira waa ma mu alam nga xam ne ñoo ci cosaanoo te nekk Europe, soxna Ndey Mbàkke ngi fi, soxna Mbàkke ngi fi, soxna Xadee ngi fi, ak ñeneen ñu fi nekkul, ñoo ñu nekkal leen fi, ñoom itam indi nañ fi seen jëf. Loolu daayira bu mat a yaatal la, ñoo ngi leen ci sant bu baax seen jëf.
Rafet na. Di sant ñi fi nekk ñëpp ci diaspora bi. Bu yàggul lañ fa dem, ñu teeruñu, teral ñu, wane seen Pastef ci Serigne Touba te bàyyiwuñu. Bu fekkente ne Maawu Rahmati egsi na fi, wax dëgg Yàlla li ci ëpp ñoom la. Ñoom ak sët Serigne Touba yu jigéen yi ñoo ci jàpp jàppin wu wér a wér a wér boo xam ne moom kenn umpalewu ko, ba tax fi ñu mën a egg ñu mën a gas ñetti forage, benn bi ci Daaru Salaam Darma, benn bi ñu gas ko fii, ñaar yi ñu gas ko ci Touba. Ndax mënunoo seetaan Touba donte ndox mi naqari na, bariwul ñuy dem di gasi feneen, te loola mën naa xaar ñu seet li nga xam ne mënta xaar ñu def ko fi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant ñëpp. Di sant Cheikh Bachir Abdou Khadir mi nga xam ne mooy tànki sëriñ bi, di ay bëtam, di làmmiñam, tam ñëw démb inauguré bis bi, inauguré bis yi nga xam ne dañ koo jëmee ci ndoxum Touba. Liñ ci jublu nag mooy Xaadimu Rasul, ni ñu ko waxee, dafa fekk diggante espace boo xam ne kenn mësu fee mooy Yàlla, mooy diggante Kajoor, diggante Bawal, Siin, Jolof, foo xam ne frontière la woon, ni ñu koy waxee, ña daan jaamaarloo ci buur yi, ku ci ñëw ba léegi sax frontière dañ koy bàyyi xel, ndax boo wutul rek mbetteel mën na la fa dal. Bu ko defee ñépp bàyyi xel frontière. Frontière boobu nag la seet nga xam ne deret mosu fee tuuru, mu ñëw samp fi Tuubal Mahrusa, nga xam ne def ko muy dëkk boo xam ne lislaam rek a tax mu def ko. Kon dëkk boobu ak li mu ci daj ak yéene yi mu ci amoon ak natt bu ko ci sunu borom teg, loolu dëkk boobu dafa mat a wormaal, mat a màggal. Ba tax na la mu ñaanoon, nga xam ne plan directeur la ko defoon, muy Matlabul Fawzayni, loolu sunu boroom da ko caa dimbali, ndax yu ci bari yum prédiroon, xalaatoon ko ci at ba léegi teg nañ ci sunu bët fi ñu toll. Ba muy ñaan ndox ci Touba, ndox la ñaanoon moo xam ne day yol, waaye dafa mujj xam ne ndox mi dana yol waaye dana naqari. Sunu boroom déey ko ne ko na ñaan ndox mu neex, mu ne as xaytanaa xayra miyaahin yartawi sharibuha wa xayra fawsin yaxtawi. Kay ñaan ndox ma mu xamal nga ne ndox mu naqari am na fi. Kon Serigne Touba dëkkam bi, Yàlla dogal ñim fi bàyyi ñëpp ñu wuutu ko, kenn ku ne xam kan mooy Serigne Touba, woote bi yaatu, ñëpp wuy si, xéewal gi baawaan. Mu jël la ca gën a metti bàyyi ñu la ca gën a neex. Kon alhamdulilah, danoo war dëkkam bii nga xam ne da ko fonkoon, nu toppatoo ko, ndax wuy si bi bu ñëwee waxtu wu ne, bis bu ne, quartier yi day gën a yokk. Yokk googu nag day indi ay jafe-jafe ndox, day indi ay jafe-jafe ndox, ndax fu àddina fépp daje fokk ndox xaw faa jafe. Gouvernement bi nag, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci bu baax a baax. Ñu ngi ci profité pour sant le président de la République Macky Sall, parce que dafa am coïncidence yu am solo yu ci bokk, ndax ba mu nekkee ci hydraulique, li ëpp ci ouvrage hydraulique yi moo ko réalisé woon. Léegi itam bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, waxuma sax assainissement bi, mais gën naa jàpp ci hydraulique bi. Sunu borom def itam sunu sang bu tedd ba Serigne Saliou Mbacké waxoon ne nañ jàppale gouvernement ci ndoxum Touba, ndax booba seetlu na ne yàq gi xaw naa bari. Moo tax mu ne na ngeen fatt bën bën yi, waaye da ngeen ko weesu. Yaakaar naa ne waxam fanaanul àll, waxi doomi Serigne Touba du fanaan àll. Tey weesu nañu foofu, weesu nañ foofu, ndax gas nañ ay forage, ñu ngi fatt bën bën yi, lépp lu am ci pièces détachées ñi ngi ko fi, ñu pièces de rechange ñi ngi koy def jëmee ko ci forage yi ak di réparer. Kon alhamdulilahi rabil alamin, ñu ngi sant bu baax ci liggéey bu sell bii. Li waraloon bis bi nag mooy ginnaaw ñu bari xamuñu message yi ñuy jàllale, xamuñu dëkk bi gëdd giñ ko war a jox ngir ndox mi, moo waral ñu woote woote boo xam ne dañ cee boole ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, chef de quartier yi ak ñëpp ñi nga xam ne ndox mi soxal na leen, ñu yor usine glace, borom boulangerie yi ak ñi nga xam ne dañuy commerce ci ndox mi ak ñi koy jëriñoo, ñi ciy tabax ñëpp.
Kenn ku ne xam ne ndox mi jógewul ci asamaan directement daal di jaar ci robinet yi. Weer wu nekk am na kuy fay ndox mi, di ko fay, di ci fay 115 million. Loolu daa mat a xam. 115 million ci weer wu nekk, nañu xam ne loolu yombul, am na ku koy fay. Te Serigne Touba li mu bëggoon ci ñun mooy ñu góorgóorlu, kenn bañ noo mënal dara, ndax ku ñu mënal daf nuy sañal, te bu boobaa dañuy xañ suñu indépendance économique. Te ñun li ñu war mooy di fexe ba wéeru ci Yàlla suñu borom, ànd ak Serigne Touba ba di defal, waaye di bañ a séenu ku ñuy defal. Nanu xam ne ndox mi weer wu ne am na kuy fay 115 million ci weer wu ne, ndox mi mën a jaar ci solom yi door dem ci robinet yi, dugg ci kër yi ñu koy naan. Loolu nag ku ko seetaan te bokkul ak nun lii nga xam ne moom la sëñ Saliou, moom la ñu sëñ Saliou digaloon, te sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara yeesal ko, sëñ Sidi Mokhtar wax ne nañ ci jaayante ak Serigne Touba, ndax liñ ci dugal bari na. Bën bën yii nga xam ne ñi ngi wax nit ñi ñuy woote, léeg-léeg waa bureau ba ñuy woote ne woote nañu waaye ñëwuñu ci bën bën yi. Bis bu ne la ñuy fay ci bën bën, lañ cay fatt day xaw a bari, te dañuy seet ba ca gën a ñor, ndax ci woo ba gën a mag gën a mën a sotti mooy gën a mën a yàq ndox, ca booba la ñuy jëkkee. Léeg-léeg ñaari équipe dong la ñu am, dañuy xëy ba jant soo genn wàllaatu bën bën yi duñ ko mën a fatt, ndax mënuñu koo defee leneen lu dul xaalis. Te am na ci bën bën yi mi ngi tàmbalee ci 10 000 francs ba daaneki 500 000. Loolu yombul, il faut que nit ñëpp jàpp ci, xam ne li ñu yor yombul. Ndox mi mi ngi ñëw ca kër ya, ca robinet ya, waaye dafa jaar fu bari door faa egsi. Kon loolu dañ koo war a bàyyi xel. Bi chef de village yi dajaloo nag, ñu ànd ak hydraulique, ñu bëgg koo ànd ak mairie bi di ci diisoo, ñu jox leen ay questionnaire, kenn ku ne ñu laaj la yan jafe-jafe nga am ci sa quartier, nga bind ko ci kayit indi. Bi ngeen ñëwee ñoom ci lañu yendu, ñoo ngi leen di sant bu baax, ci lañu yendu démb, tey itam ñu ñëwaat. Kon mel na ne loolu soxal na leen, ñor na leen. Ñu laaj leen seen xalaat ci doxalin wi, nu ñu war a def ba saafara lii jàngoro ji nga xam ne ju rëy la, ndax Touba kenn mun ko wutal ndox. Ni ma koy waxee, bu doon mbubb moo koy solal tey, balaa déwee ne da nga wut la ngay xotti ci mbuumam, duubalam ngay xotti, boo ko deful rek mbubb mi du jot. Loolu dayab sëñ Touba noonu la toll, moo tax te woote bi barkeel te ñëpp wuy si. Kon wax nañu soxla yi, ñu laaj leen seen xalaat lan mooy saafara si, ba joxe nañ seen xalaat. Danañ ko def ak waa hydraulique ci document, bu ko defee ñu seet nuñ koy càmbare, seet nuñ koy jébbale sëriñ bi, bu ko defee ñu seet nu ci ñuñ ci jàppee ñun ñëpp. Forcé wuñu kenn, bu kenn génn ne Cheikh Aliou, ndax maa ngi koy dégg fu ne, daf ñoo bëgg a fayloo ndox. Defe naa ne ñi ngi bëgg a am 8 at ba ma ko dalee dégg ba léegi, te kenn déggagul ma forcé kenn. Bi ñu demee Europe dañu ne leen ñëwuñu laaj addiya, ñëwuñu ñaan, ñëwuñu yalwaan, ñëwuñu abbu, ñëwuñu forcé, dañoo ñëw seet ñi nga xam ne sëñ Touba jarale leen jaayante, ñu jaayante ak Sëriñ Touba. Lu ñu fa dajale itam, seere yaa ngi fii, dañ ne leen jaar leen ko fa ngeen ko daan jaar ba mu àgg fa mu ca konti Maawu Rahmati. Sëriñ Basiiru Abdul Xuduus a ngi nii, lépp luñ mas a def noo ko ànd, moo ko sëriñ Mat Loo Ngaabu, nooy sunu seere. Benn chèque bu ci kenn ci ñun mën a génnee tiire ko xaalis génn amul. Fokk ñun ñett ñi ñooy ma signé, wala ñun ñeent, sëñ Moustapha Moussa bokk ci, ngën jaa néew ñetti signature, xaalis door a génn, ñu door koo dugal ci Maawu Rahmati. Kon loolu defe naa ne leer na. Ña nga xam ne nag jàpp nañ ne boo jugee ngir liggéeyal Serigne Touba, seen warugar mooy jéem laa gàllankoor, du ñu def lu dul def leen ay escalier gën a yéeg ca kaw jëm fa Serigne Touba bëgg. Loolu rekk la ñuy def, incha allah. Kon ñoom ñii ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Luñ mas a def jëme ko ci Serigne Touba, gis nañ ci Serigne Bass Abdou Khoudous, gis nañ ci Serigne Modou Lo Ngabou, gis nañ ci ñii ma leen wax, Cheikh Anta, Serigne Moustapha Lakram ak bokk yu baax yi, sëñ Abdou Samad. Du nelaw guddi ak bëccëg.
Xelam, xalaatam lépp mi ngi ko def ci Serigne Touba maamam, di ñu jàppale moom sëñ Abdou Samad mii ci ndox mi. Kon nii ko sëñ Muntaxa tànnee du hasard, du hasard, te nee na doy na ko ci lépp. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant mouvement femmes yi. Ñëw nañ, manifesté wu na, dañoo bëgg ñoom jàpp ci ak bokki Serigne Touba yu jigéen yii nga xam ne kenn ëpp leen jom. No buñ ci tuddee soxna Gàdd Bousso, buñ ci tuddee soxna Maam Issa, buñ ci tuddee soxna Faati Mariama Dam Male, soxna Ndey Mbàkke, ñoom bari nañu, soxna Ummi, soxna Maam Bousso, soxna Xadi Mbàkke, sëñ Koso Abdourahman, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbokk mu baax la, di sunu xarit, di sunu wëlëre. Daf ko firndeel, moo joxe participation am noonu. Alhamdulilah, boo ko joxewul woon it, yëg nañ sa coono ci taalibe yi ak ci liggéeyu Serigne Touba ak ci sa liggéeyu maam, sunu maam ju tedd ja di maam Thierno Birahim. Kon yàlla na la Yàlla jàppale. Am na bokk yu ku mel ne sëñ Mamor moom sëñ Mourtada, noo ngi koy sant bu baax, mi ngi nuy jàppale bu baax, moom itam di sunu xarit, di sunu wëlëre bu baax a baax, di ko sant ci taxawaayam moom itam ci réew mi ak ci bitim réew, ci kër yi nga xam ne Serigne Mourtada def na ko te nu dem fa, te kër gu ne nekk jàkka ba noppi nekk lu mel ne centre culturel. Ndax sénégalais, waxuma sax murit, waaye sénégalais bu jaaxle foofa lay dem, te bu demee ak tumurankeem jeex na. Fa mu tanee centre culturel mooy daf cee dafa boole àddina ak alaxira, ndax dafa doon jàkka. Na Sëriñ Tuubaa ñaanoon: wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Kon loolu réalisé na ko ci bitim réew. Ñoo ngi koy sant moom itam bu baax a baax, ak bokki waa kër Serigne Touba yépp nga xam ne jàpp nañ ci. Kon li ñuy def moo di, defe naa ne mbir mi leer na, boole nañ ci ñëpp, bu kenn ne boole wuñ leen ci. Woote nañ, danañ defaat ay émission, bu kenn ne yëgunu, ndax ñëpp lañ woo. Kon yëgal nañ ko, ndax noo ko bokk. Ni ñu koy waxee, lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca. Léppi Serigne Touba dañu ko bàyyel, nu bokk ko te mënuñu koo séddoo, dañ ko war a di waxtaane na ñu digale woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wa shawirhum fil amr. Kon noonu lan doxale, teg lépp sur la table, jéem koo waxtaanee, seet nu nu war a doxale ba kenn du nu dimbali. Kon loolu nituk Serigne Touba, yaakaar naa ne lu mu song rek war na koo daan. Lii fi ne nga xam ne moo tax màggal gi jag ren, ñaari nit ñoo ko def: Alaaji Mandiaye Jong, Serigne Mboup. Ndox maa ngi xel li benn forage paanul, waaye seen woote bi di woote bi Serigne Touba, suñu borom da koo barkeel ba li teew ci dëkk bi dafa ëpp doole li fi nekk. At ma ci tegu ma dem fa, mu ñu waxtaan, mu laaj ma sama xalaat, ma ne ko man de am naa pexe, moo di bu kenn ku ne defee 100 dërëm, buñ ci amee 100 murit te mi ngi fi, kuy def bay defaaleel sa maam ya jiitu ji àllaaxira, kooku kay am nga yéene. Bu ñu kenn murit bu ne defee 100 dërëm, bu ñu matee million murit, dana nekk 500 millions, xajul ci ndox mi, xajul ci yoon yi, xajul ci courant bi. Loolu par mois ci Touba, bu ñu ko dugalee Touba dana mel na ko borom bëggee ne Makkatal Mukarrama wala Madinatul Munawwara. Kon ñoo ngi ñaax ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox sëñ Bass Abdul Xuddus. Danañ dellu si bu baax ci mbir yi. Ku ci am loo lënt, boo ñëwee demal ci Maa Rahmati nga laaj nu mu demee. Ku ci gis tiwo bu bënn, nga dem signaler leen ko. Wax dëgg Yàlla, noo ngi jéggale, ndax man dañ may yee 3 heures, 4 heures du matin, dama am tiwo bu bënn fii, jàpp ne Cheikh Aliou mooy war a ñëw réparer ko. Loolu lépp dañuy xam ne sëñ Touba jar na ko coono yooyu yëpp, waaye wax dëgg Yàlla ab bureau lañ am boo xam ne dañ faa war a dem di fa adressé wu. Képp koo xam ne bëgg nga gis nga lu yàqu, signalé bi baax na trop, waaye nañ ko def noonu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay yi, ci coono yi, di leen masawu, di ñaan sëñ Touba Yàlla mi nga xam ne moo am pay ci daraje sëñ Touba, Yàlla na leen fay te barkeel njaboot gi, barkeel leen.
Barkeel ummal islamiya bi yëpp, taxawu waa kër Cheikh Amadou Bamba yëpp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di jiital sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne ni ko sëriñ Cheikh waxee léegi moo di kilifa ak jataay bi teewal fi sëriñ Mountakha, muy junj bu rafet boo xam ne lu war a mën a nekk la, ndax li sëriñ Cheikh wax mooy kilifa soo ko amee te mu ñor la da nga ko war a sakkanal, te boo demee ba am ñu la mën a wuutu sakkanal gi day daal di gën a nekk farata. Sëriñ bi yàlla na la yàlla gën a dëgëral, gën a wéral sëriñ bi, gën a wéral sëriñ ba ci ginnaawam ni ñu ko jiitaleem tegtaloo yépp sunu borom def kattan ak wér. Maa ngi ñaan yàlla sunu borom ak Cheikh Saalih mi nga xam ne moo sosoon lii, yàlla dolli ko xéewal yu baree bari. Bir na ma ne am na xéewal, waaye yàlla na ko yàlla dolli xéewal. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon du tere la mu koy barile barile, du tere nu ñaan ko, ndax moo joxe woon ndigal fii ci kër gi tey, fii lañ ko sose woon ci ndigalam. Sëriñ Saalixu Sylla mi am na lu mu ca takk, fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Bi ma ko waxee ba mu demee nettali ko ko sëriñ Saalix dafa wax ne noona rek la. Junjëm boobee nag joxoñub sëriñ Saalihu du damm mukk, ndax li sëriñ Cheikh wax léegi da ko ne yow wóolu gi ma la wóolu, yow sëriñ Cheikh Salih, yow sëriñ Cheikh Ali, wóolu gi ma la wóolu ca sa way jur la woon, jiitu na la, kon demal ngeen liggéey, jërul ngeen dikk naa ma indi nañ fi lii ak indi nañ fi la, du loolu la la wax. Sëriñ Saalihu nag mujj gi mu fi mujj ci njabootu sëriñ Touba rek doy na màndarga. Loolee nag ba mu koy def wax ne waa dëkk bi ñoo ci war a nekk, lu ñëw fekk leen ci, lu ñëw jàppale leen ci, ku ñëw jàppale leen ci, lu ñëw fekk leen ci, ndax ndox mi ñoo koy jariñoo. Dëkk bi nag dëkkub sëriñ Touba, ñu sëriñ Touba jox mbooloo ñëpp, kenn ku ne am nga fi mbooloo, kon kenn ku ne war ngaa soññ sa mbooloo. Moom gis-gisam dafa xóot te sori. Loolee ba nga xamee ne am na mu ne sëriñ Cheikh lu ngeen man akus néew ma man ko dolli ci ñu yàlla dénk réew mi, ñu mën ko dolli ko ci, su yàggee li ngeen bëgg di ngeen ko am, faw dina am. Ginnaawam bi yàlla jëfandikoo coobareem ci moom Cheikh Mouhamadul Amin moom sëriñ Fadilu mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa sëriñ Touba ci ay sëtam, sëriñ Saalix ne woon nañ sose Maawu Rahmati fii ci kër gi, ngeen wër dëkk bi, kër gu ngeen fi gis ne am naa ca baat, fu leen fa neex ngeen def ko ab dalukaay. Bi mu ñëwee moom sëriñ Mouhamadul Amin ngir dëgëral loole sëriñ Saalix defoon, dafa waxoon ne sax dajewukaay bi dañ ko war a def ci kër sëriñ Touba gi nga xam ne moo wuuf jumaa ji, nga xam ne ñoom ñëpp jox nañ ko gëdd gu wët sëkk. Ginnaawam sëriñ bii fi nekk Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na yàgg te wér, moom itam jaayante googu mu wax ak lim ciy def ci alali boppam ak laajte gi mu ciy laajte ak coono bi mu ciy daj, feddali na la sëriñ Saalix waxoon, feddali na li nga xam ne moom la ci sëriñ Mouhamadul Amin dolli woon. Mu nekk loo xam ne kon sëriñ bi sas wu rëy la. Lépp nag mu delluwaat ci liggéey sëriñ Touba bi nga xam ne ba mu ne wa maskani salli binal fujjaar yi wamnul xalal ahli bi ma in jaari, xam na ne loola am na ba noppi, waaye wajxalhu rabbi minanan muajjala muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Dafa wax ne li mu ñaan sunu borom dana ko def, waaye nag bëgg naa mu gën a gaaw. Way wi ci topp loolu lay tekk, wajxalhu rabbi minanan muajjala, na gën a gaaw, jaalibatan li minanin muajjala, lu naroon a ñëw lu yàgg na teel a ñëw léegi te gaaw, bokkut ak wa maskani salli minal fujjaar yi. Kon xamoon na ne lépp nii lay mujjee. Kon nun ñi nga xam ne nag kuñ ne woon bokkoo ci Serigne Touba, kuñ ne woon bokkoo ci yoonu Serigne Touba mu naqari la, kuñ ne woon yee yàq yoonu Serigne Touba mu naqari la, nan góorgóorlu ci lii nga xam ne ki fi mujj ci njabootu Serigne Touba moo ko sos, ñu topp ci ginnaaw ñëpp di ko dëgëral. Leneen lu waaye def lu dul dugal ci sa doole ak sa kattan ak sa pexe, wàcc nga sa loxo, wàcc nga sa loxo, ndax Serigne Touba lu mu bëgg dana am. Ñi nga xam ne ñoom la summi ko ci ñoom it lu ñu bëgg dana am. Lii sunu ngor te sa xam ne mooy sunu moom lañ bu ñu doon liñ ko wax mooy fay naar ba xorom si, moo di ku fi nekkal Serigne Touba ku nekk lu mu joxoñ nañu ànd ak moom ci loola.
Lu mu wax nañ ànd ak moom ci loolu, lu mu bëgg nañu ànd ak moom ci loolu. Te lii dafay loo xam ne wax nga ko léegi, ndigal la, waaye nag dañ koy jariñoo boole ci mu nekk paaka ñaari boor. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci daan taxaw di ci ànd ci liggéey bi ni ko sëriñ Cheikh Ali yi waxe. Waaye yaakaar naa ne lépp lu mën a doon lu nekk soo ko delloo ca cosaan la ni ko sëriñ bi ñaanee boromam, te lépp lu mu ñaan boromam wër nañu ne am na ba noppi. Ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal itam kenn ku ci ne taxaw ca taxawaan wér. Kon sunu ndam ak sunu ngóora ak sunuy pexe yépp moo war a nekk dëgëral loolu ak kattanal ko. Kon daal yaakaar naa ne mbir mi wax ji mën naa bañ a gudd, waaye jëf ji mën naa gudd. Nañ ko fexe ba daal ni ko sëriñ bi bëggee nu amee mu amee ko noona, te loolu mooy lépp dellu ko nekk xéewal ci nit ñi, ñëpp di ko jariñoo ci biir ak ci bitti. Te lu mën a doon lu nekk su fekkee ne ci ndigal rek la tere la tegu, xam nañ ne lu baax rek lay jur. Te li nu lëkkale, buum gi nu lëkkale ak sëriñ bi mooy ndigal rek. Waxtu boo xamee ne buubu ndigal dox na suñu diggante ak sëriñ bi, dara nekkatu fa. Ñi fi nekkoon te am fi lu baax lépp ci sëriñ bi ndigal rek lañ ko amee. Kon suñ dee roy ci ñoom te bëgg am li nga xam ne moom la sëñ bi diggee ci képp ko ànd ak moom, kon nañu tënku ci ndigal li. Te lii lenn la ci ndigal yi nga xam ne njariñ li moom teew na léegi te day dolliku bu ëllëgee. Kon sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sëriñ Abdou Samad ni nga ko waxee léegi ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy am ci li nga xam ne mooy liggéey yi nekk ci dëkk bi. Waaye sëriñ Abdou Samad, dama wax ne wala fii dañuy wax ne tombe day waral ay gaaf, waaye dina waral itam rafet gaaf. Sëriñ Souhaïbou, lépp lu waaye du tudd ci alxuraan faw nga tudd ko. Sëriñ Tuubaa jagleel ko ko. Li ñu dégg ñu koy wax ci daara alxuraan yi nag, nañ ko gëstu ba mu leer lool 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 la bala ñu ci nangu dara lu mu tuute ku néew, nañ ko gëstu ba mu leer lool, ndax ndëgg sërëx yi day bari. Te li nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ak njabootam, kenn du bàyyi kenn mu di ko yàq. Xaw ma nag feneen, waaye fii moom kenn du bàyyi kenn di ko yàq. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Seex, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim, mu wuutu fi magam sëriñam ak Cheikh Sidil Muxtaar mi jëwriñu Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Kon kàddu yi nga xam ne moom laay wax ci turu Sëriñ Muntaxa, donte matewuma ko, yelloowuma ko it, dama koy def ngir ndigal. Mel na nag lépp lu ñuy def fii ci Touba, ci Daarul Mannaan, njabootu Cheikh Ibra Faati ñëw ci, tegtal la buy wone ne lu sëriñ bi nangu la. Sëriñ Bachiru teew, sëriñ Koso ñëw teew, te dëkk bii ñu koy defee di Daarul Mannaan, nga xam ne mooy sees bi sëriñ bi nekkee ci géej gi la natt ci buum néeg bi mu bëgg ñu defal ko ko fi, yónnee ko Cerno Birahim, ne ko boo demee ba guy tàggoo, muy guy gi nga xam ne bu sëriñ bu soobee masaa jóge Mbàkke ma jóge Touba fa la ñuy tase, wax la ñuy wax, mu dellu Mbàkke ma dellu Touba, guy googee demal sancal ma ko, tuddeel ma ko Daarul Mannaan, te defar ma fa ak kër ci wet ga féete sowu, wax ko na kër gay toll, ne ko def fa néegub juróom benn koñ, koñ bu nekk moroom ma na toll nii buum gi toll. Néeg boobee moo tax muy wax ne rasulun karimun baytana zaara ahmadu, yonent bi fekk na ko fa. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu teew fii di dëkk boo xam ne dëkk bu ñu wormaal la, dëkk bu am doole la ci histoire yoonu murit. Li ñu doon Jàngat ak di ko waxtaane lépp sotti, ñu war koo tëj bi si tey bi. Loolu man si na cee rafet njort bu baax. Man nag damay soññi sama doom, sama xarit Sëriñ Seex, ne ko laa taxaf innaka minal aminin. Dafa mel ne taalibe yi bu ñu xoolee liggéey bi ni mu demee ak ñaar ñi jiitu liggéey bi, muy sëtub Sëriñ Moodu Moustapha ak sëtub Sëriñ Basiiru, war naa dal xel lool, ndax ñoom ñaar di yàgg nañoo ànd di defar, te sëriñ bi boole woon na leen ci lu bari ci yoon wi ngir am yaakaar ci ñoom. Kon bu ñu fabaatee liggéey bi teg ko ci seen loxo, sëriñ Seex jiitu, sëñ Moustapha di sëtub sëñ Basiiru topp ci, ñu ànd ceeg bokk yépp, ànd ceeg seex yépp, loolu daal war naa dal xelum ñépp. Li ci des rek mooy am na ci lool nun ci suñ bopp ñoo war laxasaayuwaat bu baax, rawatina ñi ñuy tudd di tudd sëriñ bi te ñu sëtoo ci moom. Am na ci loolu ñoo ko mënal seen bopp, ñoo ko war a defal seen bopp, ñoo ko war a waxal seen bopp, soññi seeni nit, jël ci ay engagement yu wér, taalibe yi roy leen ci. Ndax dafay am loo xam ne wax wax kese kese ak tagg sëñ Seex ak raglante gannaaw yooyu daf ko yorut, jëf rekk ko yor, jëf. Te sëñ bi nag daf noo defal loo xam ne li Seex Moustapha daa wax rek, nee na li ma sëriñ bi wax ma teg ci sama bët ba noppi, li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Kon nag lu gën a ittewoo defar dëkk bi, setal ko, fexe ba ndox du fi manquéeti, lu gën a rëy liggéeyal sëñ bi amut ci loolu. Mas nay wax ak menn mag ne ko ñu di ko jàmbat ndoxum Tuubaa mi ni mu ñàkkee, nga xam ne ni ko Cheikh Abdoul Ahad doon waxee, bu nit di sebet dugub sax sebetiit mi da koy séddale ay nit, te dinaan leen dama leen ciy may waaye dama ciy desal loo mën a jox samay xar ndax ñàkk ndox gu ëpp. Ñu di ko jàmbat sëriñ bi, mu ne ndox maa ngi may gis waaye damay bañ mu jiitu ma fa, ndax bu ma fa jiitoo seen bokki pël yi dañ koy nangu ci yéen, waaye mi ngi nii di ñëw, dana doy sëkk ba jaaxal leen. Am menn mag mu xaate moo xam ne wax ji man ma mënut dugg boppam, mu ne ko ah xanaa loolu da ko gudd fan loola koy fekke. Sëñ bi tàng ne ko ku gudd fan fekkewut dara, 3 fan lañ ci teg góor googu daal di faatu. Ku ma xam la, daana wax lu bari ci dëkk bi loo xam ne ku xam sëñ bi rek moom lay mën a dugg ci boppam, ndax booba dëkk bi mën nañ ko wàññi ay 6 kër la woon, naqari lool, metti lool, tàng lool, dara amu fi, njaareem neex lool, te sëriñ bi nanguwut a wax dara ci njaareem. Loo wax rek danaan sama dëkk ba. Boo amee ku jógee Touba ñëw sax day bëgg di la teral, di la laaj waa dëkk bi, naan moo ndax moos dana dem ba mel ne ñetti ndar yuñ dëppale. Waaye boobu it ku am gis-gis rek moo koy mën a gis, waaye boobu du neex a dugal ci bopp, waaye lépp Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Liggéey bi nag nañ ci soññ bu baax sunu bopp ak sunu njaboot, te xam ne defaluñ ko kenn, sunu bopp lañ ko defal. Nit nag doo ko jiital ba noppi di ko fakastal, doo ko wóolu ba noppi di ko wóoloo di ko. Te Sëriñ Moodu dafa am ci bi mu fi nekkee de Sëriñ Touba ku ma sa dikk ci moom ne ko Mbàkke di yërëm naa la ci yan bi lool, dafa diis lool. Sëriñ Moodu ne ko waaw yërëm nga ma ci de, waaye loo ma ci jàppaleel bopp, loo ma ci jàppale ci yan bi, xanaa am nga loo jàpp ne man nga ma ko ci jàppale. Waa ji wokk bopp bi nga xanaa Mbàkke ñaanal la rek, ñaanal la rek. Mu ne ko déedéet, loolu du jàppale, seetal loo ma mën a jàppale nga wax ma ne lii lay jàppale ci yan bi. Waa ji ne tekk, xamul lu mu ciy teg. Mu ne ko xanaa nga yoral ma sa bopp.
Boo ma yorlee sa bopp am nga loo ma wàññil ci yan bi. Ba tax na noonu Sëriñ Mudu Maamun defoon rek la murit bu ne war a mel, noonu la war a def. Fab million jox Sëriñ Fallu boole ci almet, ne ko seetuma fu mu dugg, soxlawu maa xam foo koy def. Bu la neexee fab almet gi taal ko ci, sama yoon newu ci. Loolu mooy pas-pasu murit dëgg dëgg dëgg. Kon nag nanu jaajuwaaj bu baax ci dëkk bi te xam ne tawfeex yi dëkk fi képp nit mënu koo fàggul boppam. Ndax bi sëriñ bi nekkee njaareem, sunu boroom jox ko ndigal ne ko jumaa ji ngay defar Tuubaa ba won ko ni muy mel, ne ko na nga santaane 20 dërëm ak juróom-ñett, ku la yaakaar na ko joxe, te ku ko joxe ku ne mooy ak njot boppam ci sawara. Sëriñ bi di ko laaj ba mujj mu ne lim bi ma sama borom waxoon doy na, bu kenn andeeti. Nit ñi faaliwuñ loolu, dañuy dikk ba tollu kër gi rek sànni liñ yor, mu dugg ci kër gi, duñ gis sax sëñ bi. Sëñ boobee ñu ko doon defal nag jóge fi, mi ngi fi ba tey. Moo taxoon tubaab yi di ko laaj ci jamono yooyu, def délégation ñëw ci moom, ne ko dañoo gis ne dañuy laaj impôt bi 5 dërëm, mënuñoo fexe bañ fay. Yow ngay laaj sa taalibe yi 20 dërëm ak juróom-ñett, ñu jox la ba nga doyal, ba nangootoo ñu andil la, te ñu ngi la koy sànnil ci sa biir kër gi, te soxla wuñ laa gis. Loolu lu ko waral lañ bëgg a xam. Sëñ bi neen damaa bokkut ak yéen, ndax yéen li ngeen di laaj adduna rek a tax ngeen di ko laaj, te ci adduna rek ngeen koy def. Man nag ñi ma koy laaj, Yàlla laajuma leen lenn ngir sama jëmmi bopp. Lu néew lu néew laa leen di laaj, lu ma sama borom santut ma laaj leen ko. Li ma leen di laaj lépp Yàlla rek a tax, te lu ñu ma ci jox Yàlla rek a tax ñu jox ma ko, te ci Yàlla laa koy defaat. Loolu tax mu wuteeg yéen. Am na ci commandant bi ne woon njaareem, bis bu mu ñëwee nga xam ne itam jëpp mooy sonal sëñ bi nag ci mu fayal murit yëpp impôt bi, ndax gis na ni ñëpp a ngi joxe 28 yi te murit yi nangu ñoo joxe impôt bi. Bi muy ñëw mi nga ànd ak benn xajam ak soxnaam. Bi muy dugg rëg-rëg ji bari lool. Sëriñ bi ne lool lu mu ci bunt bi, ñu ne ko dafa am tubaab bi dafa ñëw te bëgg ànd ak xaj bi ak soxnaam, te xaj bi lañ bëgg a téye. Sëriñ bi nañ ko bàyyi mu ñëw. Bu mu egsee ba toog, sëriñ bi daal ne kii mu àndal li ko fi indi xam ngeen lu moo? Ñu ne ko déet. Mu ne ko dafa ànd ak ku ñuy rus. Mu daal toog. Tubaab bi ne ko li nu tax a ñëw daal sëñ bi mooy lempo bi lañ gis ne sa murid yi nanguwuñ koo fay, te boo leen digalee ñu fay ko danañ ko fay. Léegi nag loolu lañ bëgg nga wax leen ko ñu fay ko. Boo ko mënul nag yow dañ lay forcer ñu xool li ñu war a fay lépp nga fay ko. Sëñ bi ne leen danaa ko laaj sama borom, lu ma ci sant rek moom lay def. Fi muy waxee noonu xaj bi daal di jóg mel ne lu buur jëm ci sëñ bi di yëngu-yëngu bu metti. Am murit bu fa ne woon bëgg a jóg jëm ci xaj bi, sëñ bi ne ko bàyyi ko. Xaj bi cëpp cëpp ci kanam sëñ ba dal. Sëñ bi ne xam ngeen lu mu doon waxa, wax leen ko tubaab bi, nee leen ko soxnaam si lay tàggee ndeyam.
La ilaha illallah.
Ñu wax ko tubaab bi, tubaab bi ne ah loolu de man wax yi muy wax man waxuma ko, na fay wax lemp bi, lemp bi ma tax a ñëw, na daal ma tax a ñëw, na ma jox lemp bi. Sëñ bi wéy ci waxtaan wi nas kii si ñu déggaat beneen yëngu ca buntu ba, am na yëngu bu metti. Ñu ne lu mu doon, ñu ne daa am ndaw lu jógee ca kër tubaab bi yàkkam ne da koo soxla, dafa am benn télégramme bu muy indi. Ñu ne nañ ko bàyyi mu ñëw. Mu egsi ci kanam tubaab bi jox ko télégramme bi, mu daal di koy liir daal ne lee sëriñ bi li nga doon wax ngay nii moom lañ ma télégramme, ndeyam ma faatu, ndeyam ma faatu moom lañ ma télégramme nii te yëgoo ko woon, lu la ko wax? Sëriñ bi ne ko allaamul xuyóob.
Allahu akbar.
Mu ne ko waaw léegi loolu li waxatuma ko, li ma lay ñaan rek mooy lii sa murid yi participer di 28, ndax may nga ma maag sama jabar ji ñu participer ci léegi ñu bokk. Nga xam ne dana siiw mucc daal, bëgg a bokk ci murid yi joxe 28. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy wan leen ne 28 yooyu doole ji mu amoon doon njotug bopp bi ko sëñ bi santaane dane waa Touba bu leen ci bokk, bu leen ko joxe. Lu tax?
Nee na dëkk gi ngeen dëkk Touba nangu ma fee dëkkal doy na. Maanaam 28 arafi Touba 28. Nee na doon gi mu doon 20 araf ak juróom-ñett wuutu na joxe gi ngeen waroon a joxe 28. Nee na dëkk ngeen fi dëkk rek garanté la doy na. Kon nag nan xam leen am mooy lan te bañ koo booleeg dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu yàgg koo fekke, yàgg koo def. Te lii nga xam ne sëñ bi naaloon na ko ci ndox mi, Yàlla boole nañu ci ña nga xam ne day jaar ci seen loxo pour mu egg, ndax munta ñàkk du jaas. Sëriñ bi jomm naa ñaan suñu borom lu mu ko mayul ba noppi, te lii may na ko ko ba noppi. Kon ñu am chance lañ, képp koo xam ne xumaag rawoon na la, sarsaara rawoon na la, yaakaar naa ne mën ngaa dabu loole ca mag ña nga def ko ci ndox mi ak ci yeneen liggéey yi ñuy woote ci réew mi, ci Touba yépp. Kon ñu ngi ñaan kenn ku ne def juróom-ñaari alam nasra. Ñu ñaan sëñ Sidi Moxtaar yàgg fi lool, sëriñ Samat mii nga xam ne moo doon ubbi jataay bi yàgg fi lool, ak sëriñ Basiru mii ak njabootu sëriñ Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bismillahi rahmaani rahim.